Sénégalais yépp xam ni officiellement date bi le 5 la.
Paf Production, lan mooy forum ba saa bu jógee rek indi bis bu mag te boolewu ci wax ju bari?
Wax ju bari baaxul ci dara. Jàkka ji moom.
For waaw.
Jàkka ji mu nga nelee, ku mën rek na jiitu. Waaw, comme ni Souleymane Faye rek, yaay jiitu, maay jiitu, jiitul boo ko mënee, boo xamulee it nga dellu gannaaw rek.
Ñaata journée ren, ñaata journée ngeen fas yéene def ren?
Waaw, suñu waxu démb de mooy suñu waxu tey. Bu ñu Yàlla dimbalee daal dinañ am ñaar. Bu ñu Yàlla dimbalee nag, waaw, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Bul laaj beneen question nag.
Pare naa ci man.
Xam naa fi nga jëm.
Liñ lay njëkk a laaj mooy tey dañ laa fekk fii CNG, lu waral CNG bi tey?
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu teewaay bi, di leen massa coono. Comme ni ngeen ko waxee, li waral teewaay bi fii lenn rek la. Yéen ñi teew fii, yéen a wax bind wala ñenn ñi ñoo wax bind ni combat bi ba léegi officiel agul. Bi ñu toogee nag xool loolu, gars yi yéen a ngi waxtaan ci seen biir ne yéen a ko def bi ma wax man lu ma xam mu siiw. Donc bi ko gars yi bindee wax ko, mënoon nañu sax xaar tuuti, bind CNG ne ko dañu bëgg a def suba face to face Siteu Papa Sow, moom nangul ñu ko, nga toog ba mu des weer wala ay temps ñu daal di koy def. Mais pour libérer tout le monde, pare ci lii dem jàll ci leneen, la ñu gis ni jaadu na rafet ñu régulariser ko, ñu dem jàll ci leneen. Loolu moo waral teewaay bi tey.
Ginnaaw loolu kon léegi xel mën naa dal, ñu leen sikki sàkk combat bi dina amam du am, xel dal na. Léegi loolu na leer si bopp ñëpp. Lu tax moom mu yéex?
Lu taxoon?
Mu yéex ñu régulariser mu yéex.
Xam nga boo xoolee combat bi dañ ko monté am na ay weer. Bi combat bi monté woo, am leneen lu juddu, muy exclusion wu Papa Sow ci écurie Fass, muy benn charte. Deuxième charte bi mooy pour que Papa Sow mën a bëree, il faut que mu am écurie pour door a mun a am licence. Ñu tuddee ko affiliation ak leneen ak leneen. Xëy na les termes ne manqueront pas à l'intérieur. Ah, ci la ñu ñoom organiser seen assemblée générale, def seen PV, déposer ko ministère de l'Intérieur, créer seen structure. Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lépp passé nañu ko. Ñu gis ni nag jaadu na ñu daal di woote régulariser lépp, dem jàll ci leneen daal. Loolu rek la, amul leneen.
Ñu gis combat bi bokk na ci combat yi gën a rëy ci saison bi taxaw ko. Est-ce que taxawaloon ko yomboon?
Waaw, yomboon na, yomboon na, parce que pour être honnête bokkul woon ci suñu plan. Suñu plan Tapha Tine la woon ak Ama Baldé. Ñu waxtaanoon ci ba juboo, ba dara desul lu dul ju joxe avance yi. Am na ci journaliste yu teewoon ci kër ga. Côté Ama Baldé changé d'option, ñu nangul leen ko, di sant Yàlla it que toujours li ñu koy ñaan rek mooy lépp lu ñuy am na doon lu gën ci ñun, lu gënul ci ñun bu mu nu ko jox. Waaw, ci loolu la ñuy sax di ko ñaan tey di ko sant it. Ñu ngi gis ne mu ngi nu koy defal. Loolu moo indi bi loolu amee, suma doomu ndey, xam nga ñun dañu regroupé wu ci Association nationale des promoteurs de lutte. Donc ci la ma fàllu ne ah, maa ngi doon dox Siteu Papa Sow président, ndax doo ko jël? Ah, ma rafetlu ko trop. Mu woo moom fàllu, woo père ba ne ko jox na ma accord. Donc combat bi ci 2 heures de temps la taxaw. Waaw, lu vraiment musuma taxawee combat, musuma taxawal combat bu yombee noonu daal.
Bi la ko Fall di jox, fekkoon na mu conclure ak ñaari ménagères yi ba pare, wala daf laa jox pour nga démarrer ko?
Non, je sais pas. Xam nga man du ma immixé wu ci ay relation Masamba ak Mademba. Xam naa ne daal bi combat bi amee jafe-jafe, woo na ma nee ma te ngaa jël combat bële. Donc ma rafetlu ko lool, dox ko mu féete boor.
Fallou Ba, benn question par rapport ak Papa Sow, moment yi muy nekk situation ak Fass. Naan génn wala du génn, yow est-ce que ban rapport nga amoon ak moom moment? Est-ce que jotul daan nga ko woo pour xool situation, pour xool évolution bi, nan nga ko doon demee ko moment boobu?
J'ai pas compris.
Moment yi mu nekk situation ak Fass, ñu am problème ak Fass. Ñu génn, xam nga moment boobu fekk na yaa ngi démarché ko combat ba pare. Dama bëgg a xam est-ce que instant boobu nan nga am ban relation nga amoon ak moom? Est-ce que yéen a ngi doon déggante tout le temps, yaa ngi ko doon woo pour xool évolution situation bi?
Non, Musuma ko woo, war na Yàlla ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh, musuma ko woo, musuma ko ci nemmiku, parce que su ma yoon newul ci loolu. C'est son dada, donc c'est à lui de trouver ses solutions. Man li ma mun rek, je suis un investisseur, un bailleur. Tu m'intéresses, ma opté ci yow. Leneen nag li nga xam ne sa environnement la, c'est à toi de le gérer.
Loolu am na inconvénient ci retard bi, retard bi officialisation combat bi.
Mais officialisation combat bi amu ci benn retard. Lan la? Combat bi taxaw na, ñoom li ñu warloo ak ñoom def nañu ko, on passe à l'acte administratif rek, amul leneen. Li ay formalité la rek, am déet?
Sax yaa ngi ko wax.
Waaw, non, c'est-à-dire que il faut aussi que nga comprendre leen na combat yu ci bari comme choc yi dañu koy monter. Bu ñu demee tey, mënoon naa bàyyi ba làmb ji des 21 jours, ma ñëw 2 semaines ko am na combat yoo xam dañu ko régulariser, ma ñëw régulariser ko. Mais j'ai vu que nii, je dis bien, Mbodj bind na ci, keneen bind na ci, pour libérer tout le monde. Dafay jaadu rafet ñu libérer leen yéen ñëpp. Waaw, xamal leen ni bis sàngam danañu bëree combat bi mu jeex, man ma dem ja def leneen daal ah.
Mais innovation bi Pa Abdou indi ci làmb, parce que keroog dégg nañ nga wax ko ci première face à face bi, je pense que comme genre wàllum open press beeg yeneen affaire yi nga xamante ne tey xëy na bëgg nga ko indiwaat ci événement bi nii, ndax Pa Abdou pare na ci pour satisfaire Sénégalais carrément, parce que ñu ngi koy xaar.
Waaw, liñ la wax ci ñun programme, du ma waxantu benn ñaar, awma jot bi. Te it tollootuma, du ma nit ku ñuy defloo, déedéet, ça c'est pas Abdou. Lu ma la wax, lu ma gëm la, lu may def lu ma man la. Du dëgg innovation lépp, man Abdou mënuma def lu mësta am ci làmb. Promoteur yëpp jaar nañu fi, parce que nag dafay jaadu tout ñu xam ni nag làmb làmb rek la. Mais li ma la wax ni dina ci am, dana ci am. Am na sax yeneen yoo xam ne danañ ko ci yokk. Bu dee yaa ngi këyit gi ma la joxoon, boo ko téye nga jël ko comme ligne de conduite, comme sa conducteur, comme ni ngeen koy waxee, ah, di nga gis yeneen yoo xam ne dina ci greffé wu.
Par rapport ak innovation bi, ndax da nga miser trop si aspect commercial bi quoi, parce que yaa ngi nar a segg gars yi def ko ay entrée gratuite?
Non, dama leen waxoon bi ñu dajee ci hôtel bi que amul luy gratis. Xam nga loolu wax la, marketing la. C'est-à-dire que aujourd'hui man je suis avec des partenaires ñoo may jàppale pour mu tëgg làmb. Am na noo xam ne bu ma ko organiser làmb bi, mën ngeen ci gis sax lenn loo xam ne du leen neex yéen. Mooy que ni tey bu ma jëloon Siteu Papa Sow def ko fii, ñu ngi fii stade Léopold Sédar Senghor, fu waay neex daal di daw dugg, mais finalement c'est moi-même qui crée l'insécurité dans cette affaire-là. Donc dafay jaadu ci li nga xam ne man ci laa nekk di ci yëngu, ma créer ay astuces. Astuce bi moom mooy lan? Ku nekk yéen a ngi ak seen smartphone, yéen a ngi ak seen ay ordinateur, moom ngeen di liggéeyee. Day jaadu ngeen télécharger Agricash. Boo léegi bu ñu bëggee jëflante ci problème mu xaalis wala ngeen bëgg ko jëflante ak keneen, vu que sumay sponsor lañ, mais ma def ko gratis ko nga daal di dugg. Sinon boo bëggee bàyyi Marius Ndiaye, ah, pënd beeg ma Samba ak ma Demba, ku départ daal di ñëw dugg, finalement c'est le promoteur même qui est le maître de l'insécurité dans cette affaire là. Donc am na yeneen, du benn bii rek. Ñu ngi jëmaat ci beneen ndaje boo xam ne c'est beaucoup plus classique, ci beneen hôtel lay doon, diine lay doon wala leneen lay doon, ñu amaat ci beneen taxawaay, beneen mbir. Am na it ay mbir yoo xam ne dina am ci koñu Siteu, am ci koñu Papa Sow. Yaa ngi dégg wax baax, waaw.
Tonton Pape Fall.
Maintenant que le combat est quoi, officiel, parce que en plus kii régularisation bi nga def tey, parce que li nga signé avenant yooyu pour le face à face de la loolu yëpp day.
Moo ma fi tax a teew. Xoolal lu ñuy yabe doomu aadama, duma ko may nit. Lu ma moom it danaa ko jël. Waaw, man gaynde laa, lu ma moom bu dee fit rek Yàlla may na ma ko, dama koy wekki ji. Kon CNG moo génn këyit ne bala ñoo def dara dafa bëgg ñu nekk dans les rangs. En tant que président des promoteurs, je dois être parmi les premiers qui seront dans les rangs. Loolu moo waral suma teewaay tey, parce que faut pas prêter le flanc. Ñoom c'est une instance dirigeante, mais sama ay moroomi nawle lañ.
Ndax dam leen war a may bu ëllëgee bu ñu toogee ci kanamu taabal ji, bu ñu waxee man du ma wax. Réew mi ku wax ma wax. Dégg nga ma? Loolu rek moo ko waral. Joxante nañu cër trop, on s'autocomplète, mais suñu génnee seen ay directives dafay jaadu nekk yoon ñun ñu respecté ko, malgré qu'on a des rapports yu baax yu am solo, mais nag nañ leen respecté charte yi CNG teg. Waaw, bala ñu fi jógee danañu jox manager bu nekk convocation suba, ñu xam mbër mu nekk suba ban heure lay ñëw. Waaw.
Loolu certainement dina éviter yenn kii retard yi, parce que xam nañu ku retard yëpp quoi, les sanctions financières. Mais bon, par rapport au face à face en tant que tel, lan la Pape Abdou Fall prévoir quoi en tant que tel quoi, par rapport au face à face?
Bon, moment la boo xam ni c'est un show, hein, c'est un méga show. Il y aura la présence de Pape Diouf, il y aura Ngaaka Blindé, il y aura Diamant Express, il y aura les troupes folkloriques et autres là. Du dëgg. Il y aura, ça sera une tribune aussi pour mes partenaires de délivrer leur message. Ça sera aussi une tribune pour Pape Abdou Fall. Lii lan la?
Sa mbokku naar yi. Naar yi nag, sa mbokku naar yi.
Je vous avais dit l'autre jour que da ngeen di taxé naan mbër yi dañuy sème le désordre, mais vous êtes les premiers à semer le désordre parfois. Allez, on passe loolu.
Loolu après nañ ci ñëwaat.
Non, dama ko doon kii rek. Xam nga, comme léeg-léeg da ngeen ñu koy jam, léeg-léeg day jaadu. Man moom noonu, waaw. Donc day jaadu mu doon tribune. Pape Abdou Fall aussi commencé woon nañu ci A, xëy na doon jëm Z, xëy na defagum nañu A, B, C. Ça sera l'occasion de vous dire que ni F ak li ci tegu, lii ak lii lay doon, date sàngam lay doon, nii lañ ko bëgg a defee ak nii lañ koy defee. Waaw, loolu la.
Lu may laaj mooy, gis nañu ñaari mbër, ñoom ñaar ñëpp, ku ci mel ni Siteu.
Waaw.
Dafa am mbooloo, macha Allah. Ñu gis ne arène nationale bi ñu bari ñu ngi naan tabax bi, ndax gis nañu.
Arène nationale ñu bari ñu ngi ni.
Ñu ngi naan comme tabax bi, suuf gi. Comme cumbukaay yi mbëri.
Waaw.
Ni ñuy jegante woo noonu.
Waaw.
Te gis nañu combat bi passé, violence bi. Est-ce que ak tamit matu.
Combat ban passé violence?
Combat Siteu, Alioune Seye kii. Alioune Seye ak ñàkk jariñu.
Waaw.
Waaw, est-ce que tamit yow yaa ngi kii, yaa ngi bàyyi xel loolu ak tamit li nga xam te ne moom mooy matukaay bi, service de l'ordre bi yooyu noonu, yaa ngi ci bàyyi xel?
Ah, ñun duñu ay amateurs ci li ñuy def de, dégg nga. Nous sommes pas des amateurs ci suñu ay domaine d'activité. Du tey la ñuy door a organiser grosse affiche. Waaw, Modou Lo Gris Bordeaux jaar na fi, Modou Lo Lac de Guiers, Siteu ka ca des Guy gi, ah, Boy Niang Lac de Guiers, Boy Niang Guy gi jaar na fi, ah, Boy Guy Garga it jaar na fi, loolu lépp. Donc ñun bu ñuy jóg, dañuy jóg avec la grosse artillerie, voilà.
Ñu bare ngi laaj sa mbokku naar yi ndax ngeen ñëw.
Mooy xorom si kooku mooy ndax géej gi am na ndox yow. Waaw.
Dañ koy laaj waaw.
Pape Abdou, gannaaw bi ñu la nuyoo, Agricash suba.
Waaw.
Nga war kaa expérimenté. Supporters yi ñëw, kenn ku ci indi sa téléphone, ñu téléchargé, nga am possibilité dugg ci stade bi. Alors mbooloo moomu bu ñu fa dajee, est-ce que dana gaaw gaaw boobu ba permettre nit ñi mën a feesal stade bi?
Bon, xam nga formule la. Du dëgg, il faut comprendre les choses, hein. C'est un système de filtrage qui sera mis en exergue. Am na ñu jot a télécharger. Am na ñoo xam ni waa Agricash dinañ taxaw foofu, boo ñëwee ñu télécharger la, nga daal di ñëw dugg. Donc dañuy xool, y aura la police, y aura de la sécurité privée, ñu xool les façons, nous sommes suffisamment outillés pour voir et analyser en profondeur contexte bi li mu laaj.
Kon supporters yi lay seetaan.
Ñu ngi lay siyaar di laaj du sabab jotaay bi fii tey fii CNG.
Ñu ngi leen di delloo ziar di ginnaaw bi ñu jullee, bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Li ñu fi indi mooy xam nañ ni comme dañoo association bu bees la ñu sos, indi nañu sunu papier yi ñu war a affilier yëpp, mais daf ci am benn loo xam ni il fallait ñu waxtaane ko pour mën a finaliser loolu. Loolu moo fi indi, waaw.
Ndax mën nañu xam loolu lan la?
Waaw, loolu c'est interne ak CNG bi. Loolu moom c'est du affaire bu bëre, mais ci affaire administration la.
Kon daal li mën a jàpp mooy norme yi tax combat bi yëpp am, yow seen côté matal ngeen.
Waaw, ci kàttanu Yàlla matal nañ ko, waaw.
Nan ngeen nar a waajee nag seen diggante ak Siteu? Ndax ku ne xam ne Papa dafa sos lu bees muy écurie. Écurie nekk loo xam ne lu am solo la ci carrière am.
Muy première sortie, nan ngeen ci nar a duggee?
Waaw, xam nga gone gu juddoo Fass, màggee Parcelle, ñi la wër dëkk, juddoo ñaari tali, ay pression ak yooyu moom c'est bon ñu yóbbu ko fële. Papa Sow presque li ko dese ci làmb, li ci des waxuma ne tuuti na, mais bëriwutul boobu bëri. Mu ngi ci presque, est-ce que amul 40 combats wala un peu moins de 40 combats, am ay plus de 27 victoires, parce que victoire yi mu am Dakar la ñuy compter, mais làmb ju officiel mu bëri ay CRG bu Thiès, match ñu ak Cheikh Niang, doom Boy Niang, am fa 4 victoires, kenn boolewu ko ci comptable ci victoire yi. Bu ko ci boolee am na plus de 27 victoires. Donc kooku du ay pression benn làmb, non, non, non.
Leneen liñ ci sof rek mooy ku ne xam ne ni combat bi Pape Abdou Fall moo ko organisé, te dégg nga condition yi mu ci nar a àndee ak yéen muy ñaari camp yëpp. Yéen ci côté mobilisation, parce que soxla na loolu, nan ngeen ci nar a taxawee?
Ah, danañu xam nga ku bëreeg Siteu, kuy bëreeg Siteu moom mobilisation c'est boo nga xam ne ni am nga problème, ndax nit ki wax sa baaxu morom du la wàññi sa baax dara. Yàlla ci mbër yi mu may mbooloo, Siteu ci la bokk. Mais suñu côté, on va faire le maximum ba nga xam ni danañu indi mbooloo stade, incha Allah.
Oui, yaa ngi wax sànq ci wàllum pression Papa Sow. Léegi am na expérience ak yooyu, ñu gis ne ay événement yu mag yoo xamante ne Papa Sow mën nañoo wax ne moo ciy daan boppam, nga xamante ne day ñëw pour mu lucide ba mën a aborder combat wam, expérience am du ñu gis ni mu mettre ko en exergue. Est-ce que Papa Sow mën nañoo xaar combat bi mu ñëw indil ñu loo xamante ne mën nañoo wax ni carrément màgg na ci làmb, expérience am, voilà?
Waaw, loolu mooy li ma xam nga boo nee bu jógee Fass pression te fa la daanoo, yooyu jël ngay wax, n'est-ce pas? Donc kon du génn bi sos leneen, du day xëy na day wàññi sax pression. Donc bu ñu ñëwee par rapport à Siteu, ma wax ko, waxuma ko, keneen wax ko, ñëpp xam nañu expérience bi ci côté Papa Sow la nekk, jeunesse bi ci Siteu la nekk. Papa Sow moo war a def li mu war a def ba bëreeg moom ci li mu ko magee ci bëre. Loolu mooy.
Dama benn question wax ma concernant Papa Sow, est-ce que gisoo ni amul yëgul génn écurie Fass, puisque problème yi dafa doon enchaîné, est-ce que yëgul génn écurie Fass?
Non, bu doon Papa Sow la du génn écurie Fass. Papa Sow c'est le lutteur, seul lutteur de Fass bu juddoo Fass, musul bëgg génn écurie Fass. C'est-à-dire xam nga c'est l'occasion qui fait le larron, mais bu doon moom rek du génn écurie Fass. Jox nañ ko lettre, il l'a lu, peut-être il a pensé que ne moom su defee croix jox leen ko dañ ko koy delloo woo ko, ndeke du woon loolu, mu am ci xëy na incompréhension boobu, loolu la. Mais bu doon moom la du génn écurie Fass. Non, c'est pas, xam nga, mieux vaut tard que jamais, lu jot rek yomb.
Actuellement lan mooy seen relation ak waa Fass? Yéen ñi déggante ñu ngi déggante ak ñoom?
Ah, je sais pas si xam nga relation personnelle ak waa Fass, bon, moom moo koy dox, man xaw ma. Man relation yi ma amoon ak ñëpp moom laay garder ak ñëpp, c'est-à-dire respect moo am sama ñeme ma ñeme. Par exemple, si je prends le cas du président Abbas Ndoye, mais ñeme wax ne Abbas beneen moo budul Abbas nit ku baax loola ma woon, ñeme wax beneen moo ci mbay gi lu nit ku baax loola ma woon. Mais le reste nag, non, am na commentaire yoo xam ne du ma ci dugg quoi, je préfère ne pas en parler parce que maa sut, man maa sut loolu, sut naa loolu.
Mais on a l'impression que ci combat bi saa yu ñu waxee waxu Fass, muy Papa Sow, muy encadrement bu bees bi, da leen di jël à cœur. Réponse bi sax dañuy sentir ni leen di répondre avec le cœur, métti na leen Fass bi indi. Mais est-ce que boo leen ko jiitalee tout le temps di préparer combat bu mag bi, bis bu mag mu nekk loo xamante ne lu déterminant la ci carrière Papa Sow, est-ce que du leen tardel?
Xam nga bu soo waxee ne buggul woon génn, après nga ne génn bi naqariw ma, kon du am sens. C'est parce que nee nga bëggoo woon génn, dàq nañ la, neexu la, loolu mooy logique, foofu la ñuy waxee. Mais du parce que dañ ci am, non, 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 non. Man Abbas vraiment ay Thierno Dramé ñoom ñëpp, nous avons de très très bonnes relations yi moom laa amal ak ñoom et je garderai ces relations là, tu comprends? Man du ma wax lu ma gëmul, du ma def lu ma gënul, lu ma gëmul. Ñaari tel laa juddoo, màggee ñaari tel ba toll ni ma toll. Pasti Walda ak day bay xàmmeewu ma ci benn boo ma jox màcc ko.
Père Ba, ñu gis ne waa Fass daan nga dugal sa loxo ci biir Fass, day leen jàppale, parce que ku mel ni Papa Sow cité na ko trop ci combat Gris Bordeaux Balla Gaye, wax na ay jàppale yoo ko doon jàppale. Papa Sow génn Fass créé boppam, ndax na nga daan jàppale waa Fass da nga koy def wala da ngay ñibbi sa kër toog benn yoon?
Loolu daal je préfère man su may jàppale koo mën a jàppale ci àddina, Yàlla moo tax ma koy def, du tur Duut nangam, duut nangam, loolu moom je préfère ne pas en parler. Mais bu ngeen seetee, bu ngeen xoolee ci Bantamba bi passé, di ngeen ci gis mbëru Fass mu ngi sama kër. Loolu junj doy na, doy na borom xel. Bu ngeen xoolee Bantamba bi, di ngeen ci gis mbiru Fass, mbëru Fass mu ngi sama kër. Samay doom lañu, desul affaire écurie, samay doom lañu, waaw.
Mais ak Père Ba, ak parcours bi nga xamante ni tey Papa jóge na ko, ñu bëri tey ne fu mu nekk nii Papa pression la nga bëree làmb ji, ak ñenn ñi nga xamante ne ñooy amateurs yi jëlaat favori bi joxaat ko Papa Sow, ndax loolu du nekkaat pression bu gën a diis si yéen?
Xam nga, pression ci ñi lay dal. Pression day dal ku un bleu, day dal un poltron. Xam nga, la couardise moom est une maladie qui ne se guérit jamais. Mais bu nekkee bañkat nga, xeexkat nga, génnee nga yooyu moom vraiment du ay il viendra mais très relax, bëri li muy bëri, day ñaan Yàlla, Yàlla mi joxe ndam, Yàlla may ko ndam.
Muy demaat suba war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Mobilisation bi nan ngeen koy waajalee? Déjà Parcelle nekk ci ginnaawam loolu, nan ngeen di waajalee mobilisation bi?
Ah, ñun, parce que non, xam nga, Pa Abdou Fall aussi ñoo dëkk, suñu nawle la. Am noo xam du ko tëgg ba pare ñu bëgg toog naan ay jël nañ xaalis ba nañ toog di non, on va faire le maximum pour demain nit ñi ñëw en masse.
Maa ngi leen di fay.
Di la laaj lu jiitu mooy lu sabab jotaay bi.
Li koy sabab mooy bés bu mag bu ñuy waajal ci diggante Siteu ak Papa Sow. Ku ne xam ne ne taxaw na, mais li taxaw ci bitti moom mën nga ne taxawul. Waaw, ndax nag pour mu taxaw dëgg mooy foog mu officiel. Ñëw nañ nag fii nga xam ne mooy CNG pour combat bi ñu régulariser ko. Bu jàllee nag lu la neex def. Xam nga def nañ face à face bu njëkk, CNG ne bu mu amati combat bu ngeen régulariser tul, bu ci kenn def face à face, ñu ànd ci ak ñoom, ndax waxtaan li neex boroom kër te ñoom lañ dénk. Léegi nag ñu bëgg bu ñu fi jógee tey, promoteur bi foofu ñu woo ñu wuy si ko, lu mu ñu def loolu def ko. Loolu moo sabab suñuy jataay tey.
Kon booy boo ñu xel dal ni noog muy tax combat bi taxaw lépp seen côté matal ngeen.
Waaw, xam nga Siteu ba mu ñëwee semaine ba la ñu génn wala bi ci topp, moom ñëw na fi CNG ba renouveler na licence am. Bi ma ñëw indi naa ko. Papa Sow moo desoon ndax écurie bu bees bi mu doon bi mu sos, moom it li ko waroon def na ko licence. Loolu moo waral tey ci lañ war a taxaw nag pour mën a promoteur bi jëndoon na licence yàgg na. Kon ñi ko séq ñëpp daal nekk nañ en règle. Loolu moo waral tey ñu war a ñëw pour officialiser combat bi.
Ñu gis ngeen jóg jëm ci bis bu mag. Pape Abdou Fall tëgg ko. Siteu di ndaanaan, mais jël ki nga xam ne moom it mooy ndeyi ndaanaan bi Papa Sow. Jóge ci defet jël mbër mel ne Papa Sow, est-ce que wóor na ci Siteu?
Waa, xam nga Siteu la ma ko waxoon rek, dara mëntu la yomb ci moom. Mënoo di laaj yenn kase yi ba pare di tànn adversaire. Loolu wax naa ko moom biir néeg. Kon li ko war rek mooy yokk dooleem, xam ne dara mënta yomb. Kon mënoo daanu seetaat lu woyof naan moom laa bëgg a bëreel. Et puis beneen bi mooy mënoo soxla Papa Sow, yéen ñëpp bind ngeen ci wax ci. Mënoo soxla Ama Baldé, yéen ñëpp bind ngeen ci wax ci. Ama Baldé daan Papa Sow, ñu jox la Papa Sow, ñu ne risque la. Kon kay ñu ne bi ngay laaj Ama da ngaa sob. Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Ñëpp ñu def analyse, ñu ci bari daan ne Papa Sow ci côté xeex moo gën a xeex, mën a xeex xeex bu jaar yoon, moo gën a gaaw, moo gën a vif te moo bëri. Loolu yow en tant que manager am, entraîneur am, loo ci yëg?
Li ma la mën a tënkal mooy jëluñu combat bi pour daanu. Buñ ci xalaatoon daanu duñ ko jël. Xalaat nañu ne dañ cee war a jaar dem witi leneen. Ba adversaire beneen bi ñu war a jël sax ñu ngi ciy xalaat ak def suñuy jàngat. Waaw, buñ jógee ci combat bi. C'est juste pour won la rek ne la xalaatuñ ci daanu, te buñ gëmutoon ne mën nañ cee génn duñ ci dugg. Donte champion la nag, sportif la, xam nga ku bëre lu jege ay 30 combats, miin nga bés, ndaanaan la, mbër la mu ñëpp respecté. Mais daal combat bi ñun am nañ ci yaakaar bu baax te xalaat nañu ne Yàlla dinañu ci may ndam.
Ku xam Siteu xam ko ci innovation, xam ko ci mën bis, macha Allah. Pape Abdou Fall woote seen ndaje bu deuxième ndaje bi di suba, nan ngeen dara dikkee?
Waaw, xam nga nag Siteu moom, ñoom sax léegi xale yi tooj ma naan yaay papaay tarkindaa yi, mais li ma la ma xamal moom toujours ay mbiram day bette moom. Xam naa ne daal xam indi na fi doo 100 francs, indi moom lu ne lay indi. Bii nag xaw ma ci lu mu ne nag, pour dire vrai, pour wax dëgg rek. Même daal xam naa ne moom toujours mu créé surprise, moom beneen affaire la, ndax moom lu ko Yàlla defal la, du hasard yéen ngeen tuddee ko le phénomène. Xëy na suba mu indi beneen slogan. Loolu moom xaw ma xam mënuma cee wax dara, xamaguma ci dara daal, waaw.
Père Max, ñu bari ñu ne Siteu dafa nekk Ci tànku Ama lay roy. Ndax wax nga ko léegi sànq. Nga ni ki bëri Papa Sow, Papa Sow bëri na ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Léegi ñu ne Siteu, adversaire yi Papa Sow jël presque day bëri ak ñoom rien que pour mën a ubbi buntu bi pour jot ci Ama Baldé. Loolu moom moo tax ci tànk Papa Sow lay jaar.
Waaw, mais xam nga loolu moom xalaatu nit ñi la rek, mais Siteu ku ne xam ne ne mbër la moo xamante ne nii bi mu daanee Malaw Seras, bu ngeen fàttali ko, dem na 2S benn émission ne nañ ko jox Lac Rose, ma ne ko doo ko jël, Lac Rose jamono yi mënoo bëre ak moom. Bi mu jógee ci Zarko daf ne ma Tapha Tine laa jël, ma ne ko kon say mbokk dal ci man. C'est juste pour woon fitam ak moom xalaatam bàyyi fi benn mbër. Ma ne ko yow boo jëlee Tapha Tine say mbokk ci moment bi dafa teel. Kon moo lay wan ne du Ama Baldé rek, Siteu gëm na ne moom mbër mu ne war naa bëre ak yow, moom gëm-gëm boobu la am. Kon royuñu ay Ama Baldé, déedéet, toppuñu ko. Buñ làmb boolee nag dañuy bëre ak moom. Ama champion la, du hasard mu dem di xëccoo ji roi des arènes. Kon kooku ne boo sañoon bëre ak moom ndax dafa bokk ci adversaire yi, loolu rek la, mais du pour topp ko. Mais li wér toor daal, ku ñu làmb boolee rek matukaay yi war a jël yëpp danañ ko jël, di xaar Yàlla may ñu ci ndam. Ndam nag moom suñu borom a ko yor, mais sabablu rek. Même rëbb bi booy rëbb bi da nga yor fetal, yor bal, diir tiire, Yàlla doog a ñëw. Parce que bul tëdd rek naan Yàlla Yàlla bay sa tool, doy no àdduna tëddeewul noonu, da ngay sabablu, suñu borom doog a ñëw.
Beneen bi mooy wàllu violence, ñu bari dañ ko dëkkee ci camp boobu noonu. Ndax gis nañ ni comme Ka tarkindaa yi daal.
Camp boobu nan? Déet, gëj nañoo bëre te yaa ngi gis violence.
Fa laa bëgg a ñëw, may ma.
Gëj nañoo bëre de te yaa ngi gis violence.
May ma.
Waaw.
Ndax gis nañu sa combat ak Guy gi. Seen combat ak Guy gi am na violence. Te bërki Dembo Ndiaye am na combat boo xamante ni combat Alioune Seye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy ñàkk jariñ. Est-ce que yéen a ngi éviter loolu noonu?
Question bi ni nga ko tënkee dama ci àndul. Da ngaa jël violence solal nu ko mu mbubb nun sol nun, loolu laay lànk. Dama la ma bëgg a dégg mooy violence bi ci arène bi, te léeg-léeg sa waa kër yi buñ bëree dina am comme ni muy amee ci ñeneen su boobaa nga xam ne da c'est général. Loolu nag solution la ci ñëpp war a wit, yëfi ñëpp la, ndax benn bëñ dafa war a fonk te weex. Ñu bëri dañuy dund làmb mais du ñëpp ko bëgg. Bi violence bi amee ci Alioune Seye ñàkk jariñu, ku ne ngi wax ba sax man boo gisee sortie yi ma def dama naan nañ fàttaliku AS Pikine bi muy dajee Casa, au moins pour tempérer ñu xam ne violence bi ci nawetaan yeeg fépp la am, mais duñ jël làmb ji rek ne violence moo waral sponsor yi daw. Loolu dañuy wax rek, violence am na ba ca assemblée dañuy xeex ak di def lu ne. Nañ bàyyi loolu. Li am solo nag mooy nañ defaraat toogaay bi, xam ne boo ne woon dañuy xeexi kenn du ñëw. Li muy làmb la, sport la, nañ ko rafetal. Tey mbër mi bu la yàqalee sa làmb, xëy suba liggéey, moo xam liggéey bi muy yëngu, yow nga xëy def lan. Kon nañ defaraat entourage bi ñiy entouré xale yi. Képp kuy yàq bul nangu mu jege la, ndax làmb nga am, bul nangu ñu yàqal la ko. Loolu conseil la bu ñuy jox ñëpp. Man même bu dul sama waa kër, su ma gisee nit ñi xeex ci tribune damay am lu ma naqari, ndax man damay dund làmb, dama ko bëgg. Man su ma sañoon benn làmb du yàqu. Bañ naa ko ba ko attaqué làmb ma dal ci sa kaw. Gis nga entrepreneur bi doon defar stade Demba Diop, danañ ko attaqué ci ay émission ba mujj day mujj naan Malick Thiandoum sa kii dafa may attaqué, ndax booba daf ne synthétique bi bu ci mbëri tuusee yàq ci du dem 10 ans. Ma ne ko dañ ko war a nangu jox ko keneen. Contre ma ko, mais c'est juste man ku sànni xeer làmb rek ma dal ci sa kaw, ndax man pour man mbëri dama leen a jaboote, te it na ku ci ne li nga yaakaar ci làmb da nga ko war a am. Man làmb dama koy dund, bu ma sañoon ko takk ngemb jariñu. Kon violence bi man maa ko gën a ñaawlu, bu ma sañoon du am. Su làmb jeexee ñuy romb nit ñi di dóor oto yi di këf, sama xol bi day jeex, bugguma mu demee noonu. Stade Iba Mar da nga daan gis cordonnier yi bu làmb amee ñuy tëj, ñuy jëli xeer, te ñooñu làmb ji sax yitteelu leen, làmb ji yëkkatu leen, mais ñiy gàmmoo ñiy raas dem bokkuñu. Loolu la ñuy def ci nawetaan yi, di ko def ci lépp. Kon moo lay wan ne raxas la ñu war a def, rafetalaat mbir mi, yaraat xale yi, ñoo xam ne violence bokkul, même ci sport, même réew mi soxlawu ko. Loolu moom dama koy ñaaw. Waaw.
Nuyoo. Mu nekkoon États-Unis doon def foofu li nga xamante ne moom mooy MMA. Bi ma tasee ak yow laajte la, nga ne ma li nga xamante ne moom mooy préparation MMA ak làmb du ñu benn. Bu ñëwee fii ñun ñoo koy gérer. Alors mu jógee ci préparation boobu, ñu teg ci ay quelques mois, mu daal di ñëw ci làmb. Xam nañu bi mu fa nekkoon, mu ngi nekkoon ci préparation MMA, combat MMA, nekk fa woon pour musculation. D'ailleurs bi ñu ko gisee état bi bokkut ak par rapport bu daan dem di préparer li nga xamante ne moom mooy làmb. Moment bii nii, ndax ci diggante fii ak làmb ji di am dana génnaat ñëwaat wala fii lay toog?
Waaw, xam nga dafa jege. Gaw ma mu génnaat, mais li ma la wax rek, MMA foog nga gaaw, foog nga mobile. Moom sa yaram.
Ndax sport de combat yëpp la ñu boole def ko benn kii, benn discipline. Kon moo lay wan ne boo mobilul gaawoo, doo ko mën a réussir. Mais nag sama xam-xam bëriwu ci loolu, sama xalaatu bopp la rek. Mais lamb moom xam naa ci tuuti, xaw ma ci lu bëri, mais xam naa ci tuuti. Xam naa ne boo woyofee, bu ñu la këfee, mën nañ la yegg fu la neexul bala ngaa xalaat ñu daan la. Moo waral ba nga waxee loolu may la nag fee dafa woyofoon, foog mu jël poids pour mën a taxaw ci ay tànkam, bu ko defee li mu bëgg a liggéey mu liggéey ko. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey te xalaat naa ne bu ñu demee ba la 5 bu sumee ko, danañ xam ne liggéey nañu incha allah. Di ñaan nag sunu borom may ñu ci ndam.
Ci laps de temps bi, est-ce que mën na fee diis comme ni nga koy waxee par rapport ak muy jógee États-Unis? Parce que xam nañ ne sportif pour mu jël benn masse musculaire bi du yomb, wala bu fekkee jël na ko mën na kaa handicapé ci jour combat.
Mais bu dee sportif nga, xam nga ne liggéey boobu mooy gën a métti sax jël poids, parce que la ngay daw mooy bëri, loolu doo ko daw fii. Lim doon daw da daan daw lu ëpp 15 kilomètres. Fii boo noppaloo wàññi rek da ngay jël poids. Bu dee sportif nga, pour 10 moo gën a yomb, wàññi poids moo gën a jafe, jël poids moo gën a yomb bu dee xam nga dara ci sport.
Alors muy Papa Sow, ñu gis ni première face to face bi, Roussel bi xaw na am tuuti respect bi daw na lu bëri seen diggante.
Loolu moo gën a yomb.
Te tàmm nañu di gis Siteu bu ñëwee day tàng, indi ay slogan yu bees, supporters yi di yëngu, nga xamante ne danañ toog benn 4 mois ci ginnaaw, gars yi di wax ci lii Siteu wax, dugg na fii, génn fee, adversaire am li mu ko toll bii, ñu gis ni lépp dafa sedd, lu ko waral?
Waaw, mais li ko waral, xam nga keroog yaa ngi dégg bi ko journaliste yi laajee seen mbokk yi, bi ñu ko laajee Siteu, mooy leen tey face à face indi ma dañuy présenter affiche bi, mais buñ tollee ci face à face lu ngeen ma laaj naa leen ko wax. Kon xam naa ne suba déglu leen ko rek, moom borom yi bagage la de, borom yi bagage la, borom yi bagage la, borom yi bagage la.